Am lu ñuy réclamer, donte ñaar yi nga xamante ni moom moo li xew fële ci Assane Seck bokkul ak li nga xam moom moo xew ci UCAD, ndax UCAD ñoom ay bourse la ñuy daal di réclamer jamono ji. En tout cas ñu ngi commencé di def li nga xam ni amaana ñu ngi ko daan def ci yeneen régime.
Waaw, non, xam nga nag, foog ñu comprendre une chose, Khalifa, que njàng moom, enseignement supérieur, naka jekk dafa ànd nag ak ay yu mel noonu. Université bu Ziguinchor, bu Saint-Louis, bu Dakar, kenn ku nekk ak li nga xam moom moo la metti, kenn ku nekk ak li nga xam moom ngay interpréter ce li tax ngay manifester, te li nga xam moo tax nga wàcc ci géew bi. Mais dañu mus a ànd. De toute façon, ministre bi war na ci jël ay responsabilités, waxtaan ci ak ñoom, li mu waxoon mu sàmmanteeg ay kàddu. Bu fekkee loolu mënta nekk, mu wax ak ñoom. En tout cas, lu ñu gën a mën a éviter perturbation yi ci enseignement supérieur moo gën. Lu ñu ko gën a mën a éviter moo gën, parce que souvent fa muy mujj, loxo day dem gémmañ. Parce que espace universitaire, saa bu ñu commencé def ay manifestation, police dafay def ay intervention, te bu police dee def ay intervention, lu nekk mën na ci xew. Moo tax kilifa yi nañu jël seeni ay matuwaay, nañu jël seeni ay responsabilité pour jéem a dakkal loolu ak luñ ci man. Am na nag lu état xam loo xam ne xamuñu ko peut-être, parce que xam nga mouvement ci étudiants yi itam dafay am, dafay amaale, dafay safaale couleur politique tuuti. Dafay amaale couleur politique. Voilà, couleur politique bi muy am nag mooy kenn ku nekk di nga jéem a défendre xëy na sa parti ci façon bi nga ko mënee ci biir daara ji moo mel noonu, parce que dafa am benn particularité boo xam ne moo am ci université. Donc nag étudiants yoo xam benn parti dañuy manifester, luñ ci mën pour jéem ko dakkal mooy li gën, luñ ci mën pour jéem ko gàttal moo ci gën. Donte woon ne nag tàqale ko ak moom dina xaw a jafe, parce que dañu am ay exigences yoo xam ne teg nañu ko, état bi itam di teg li nga xam ne moom la mën. Mais xëy na bu ñu dawalee benn at, ñaari at, mun na am ay amélioration. Mais pour l'instant xëy nii lépp mën a sotti moo ta nekk. Te étudiants yi itam, bu fekkee bëgg na loo xam ne surtout, fokk mu def manifestation. Loolu kenn amu ci pexe. Fokk mu def manifestation, fokk mu yëglu ni am na loo xam ni soxla na ko te amu ko. Mais kilifa yi nañu fexe ba aussi bu ñu defee promesse, bu ñu ko mënta tenir, nañu waxtaan ak ñoom, xamal leen ni amoon nañu yéene ci, mais fii la ñu ceeb, amoon nañu bëgg-bëgg bi, mais fii la suñu kantan toll, et ñu continuer def ay jéego. De toute façon, bu ñu duggee année 2025, mënatuñoo dundaat lu yées li ñu dund ci nguuru Macky Sall ci ay coono ak ay jafe-jafe ak ñàkk tenir compte dëgg-dëgg sénégalais bi wala étudiant bi ci boppam. Donc njort naa ni xëy na dinañu trouver solution le plus rapidement possible. C'est vrai que nag étudiants yi mënuñu bokk même la ñuy jàmbat. Loolu mooy li am, parce que xëy na situation yi du doon benn, gestion yi ci wàllu COUD yi ak CROUS yi du nekk benn. Mais de toute façon yëpp enseignement supérieur la tudd. Dañu am ministre, dañu am ñeneen ñoo xam ñooy saytu seen aw doxalin. Donc ñooy dañ jël seen ay responsabilité ba mën a wàññi affrontement bi am diggante étudiants yi ak policiers yi, parce que à chaque fois yooyu am, bu continuer taux dak rek, fa muy mujj ndóog donc moo ciy mujj. Donc jàpp naa ni nañ def ay effort, Abdourahmane Diouf ni gën a baral jéego yi, waxtaan ak étudiants yi pour ñu dakkal manifestation yi et jéem a trouver solution pour ñoom le plus rapidement possible.
Mais pourtant li mu wax, est-ce que du neex a dégg wala neex a bàyyi xel? Dégg naa ko ci benn plateau, mu ni ñoom bi ñu ñëwee tak dañu fekkante bourse yi ak ay rappel am. Déjà foo doon fayee 7 milliards, mën nga fa fayee double bi, maanaam 14 wala 13 milliards yoo xam moom nga war a génne. D'autant plus que ñoom dañu ñëw fekk budget bi nga xam 2024 ak yëpp voté nañ ko ba pare. Est-ce que du loolu aussi étudiants yi bu ñu ko déggee dañu bàyyi xel que ni mbir yi nit ñi dañu ñëw tombé ak ay rappel wala tombé ak peut-être yenn yoo xamante ni amaana yu ñu war a mën a xoolaat la, te ñoom il va falloir aussi ñu am benn recul bu ñu def ngir mën a xool jafe-jafe yëpp yi nga xam ni fekk nañ ko ba pare balaa ñuy procéder quoi que ce soit.
Très normal, foog ñu def évaluation. Parce que bu ñu deful évaluation itam, wax dëgg Yàlla, dañuy continuer même xumaag gi fi nekkoon. Te gestion yu bëri ci Sénégal dafa xumaag. Donc ça, c'est très clair. Étudiants yi war nañ leen a xam, mais war nañoo xam loolu. Mais gis nga, dafa am ay benn benn ci suñu gouvernement bu bees bii ñoo xam ne dañu privilégié ay communiqué.
Te am na yoo xam ne Khalifa communiquer réglé wu ko. Abdourahmane Diouf, il communique bien, mais na ut nañu ut benn émission RTS, wala ñu ut benn émission beneen chaîne, wala émission bu ñuy topp bu baax, mu waxtaan ak waa Sénégal réalité bi, évaluation bi ñuy def, lu ñuy def ci xaalis, lu ñu fekk ci xaalis, lu ñu ci namm comme programmation. Bu ñu ci noppee, mu def appel jëmale ko ci ay doomam ak i jarbaatam, parce que étudiants yi ay doomam lañu ak ay jarbaatam. Ni leen: samay doom, samay jarbaat, lii ma wax ni moom lañ fi fekk, maa ngi leen di ñaan ngeen doxale nii ak nii, ñun tam ñu doxale nii ak nii. Loolu mooy engagement bi. Bu ko defee, lu néew néew, lu ëpp million nit mën nañ ko seetaan émission boobu. Bu amee étudiants yu ko seetaanu, seen ay nattangoo informé leen que lii moo fi nekk, ministre bi nii la waxee. Il communique bien. Mun na wax, te bu waxee dañ koy déglu. De toute façon, nañu privilégié waxtaan, parce que li tax ma wax ko mooy bu ñu fàtte ni projet bi dafa am doole ci espace université. Étudiants yu bëri projet bi la ñu gëm, moom la ñuy défendre tout le temps. Ñoom ñëpp ay patriotes lañ. Waxtaan ak ñoom farata la. Bu ñu leen mukk xeeb, parce que dootuñu ay xale, xam nañu bu baax kuy def enseignement supérieur ubbeeku nga ci àdduna, am nga infitaax. Lan moo la dese kon? Nga am interlocuteur buy wax loo mën a dégg. Donc bu ñu xeeb communication. Waaw Khalifa, yow da ngaa mos a gis Yàlla, mosoo gis yonente bi. Lan moo tax nga gëm Yàlla, ragal ko? La communication. Lan moo tax nga gëm yonente bi, xam ay kàddum, xam ne moo ñu gën? La communication. Ak bépp méthode bu ñu defee communication. Yàlla bari wax taxul maa ci Alxuraan 10 saar ak 114 saar. Ñaata aaya, ñaata isib, ñaata xisb? Bëgg wax bëri taxul, mais dund nit moo soxla tout le temps communication. Ba contexte bu mu mën di doon ak fu mu mën di taxawee, dina gis ni ah, fii ma taxaw ni ak contexte bi kat, lii moo ci gënal Yàlla, kon naa def loolu. Et pourtant malgré loolu lépp ak coono boobu yëpp, teewul am na ñoo xam ne nañu fii ma taxaw ni lii moo gënal Yàlla, waaye li lay def. Kon ñëpp mënuñu wax waaw. Mais communication bi dafa am solo, fokk ñu def communication. Dafa am méthode nag, pas génn benn communiqué. Communication la certes, mais gàtt na, gàtt na. Nañu def benn émission bu mag wala mu dem RTS, waxtaan ak étudiants yi, wax ak waa Sénégal. Li muy wax ak waa Sénégal mooy wax lim fi fekk ak li ñu namm. Li muy wax ak étudiants yi mooy lancer benn appel pour ñu dégg li mu wax, pour calme am, parce que système bu njëkk baa ngi fi de, te ay détracteurs lañu. Xoolal fuy boy dong la ñuy bañ a séen ba sotti fa essence. Nañ ko moytu ndiku borom caq day moytu borom baatu nen.
Voilà, surtout loolu mu ngi noonu. Mu mel ni dañuy daal di kon dem ci revue des titres, doore ko ak Les Échos. Moom nag li mu daal di ñëw bokk na ci li nga xam ne rek moom mooy entrepreneuriat sportif ci Dakar, comme ni nga ko daal di xam ne.